Man sama boy dañuy am combat, ma ñëw ne ko: "Sëñ bi, tey diw dafa am combat te su ma soñoon nga jàpp ci." Mu ne ma: "Kañ la?" Ma ne ko: "Jour nangam." Mu ne ma: "Ñëw leen." Su ma ñëwee dañu génnee teraanga bu bëri jox ñu. Comprendre nga, te loolu yombul quoi, vraiment. En tout cas man am naa mbégte bu baax a baax di wax ni xam nga.
Jërëjëf. Yaa baax.
Ñi dañ koo war di wane, dañ koo war di fësal ndax yombul. Yow la xam nga ci milieu làmb tey jii am na ci ñaankat yoo xam ne tey boo amee combat dem fa, liñ lay njëkk a laaj mooy sa xaaju avance. Boo ko mën a joxee pour duñ la ñaanal.
La ilaha illallah.
Moom da lay bëgg nga réussir. Comprendre, en tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax, lu mu mën ren yàlla na mun déwén lu ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Sa xol sedd na, général, ah, sa xol sedd na.
Waaw, non, kontaan naa.
Man nag kontaanu ma ndax général Malika li tax du bëre Caatu Yoff metti na ma trop. Jërëjëf.
Lamine, loolu après la.
Baal ma bëre Tapha Tine ba pare.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Su ma bëre Tapha Tine ba pare loolu.
Mooy combat bi nag, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, ah.
Waaw, lamb la, lamb la, lamb la. Ah.
Mook Serigne Ndiaye tamit.
Duñ bëre.
Ah, duñ bëre nekkandoo xarit.
Duñ bëre, loolu duñ bëre, mais moo.
Loolu yàgg na ci làmb, bëri na fi nag.
Ah, mais Mais ni
am na ñoo xam ne mënoo leen koo bañal.
Xaritoo amul woon ñun.
Waaw, non, nii laa wax.
Non, mais dafa am ay xarito yoo xamante ne dafa war am lu créer xarito, mais docteur Zil xamante nag benn waay bu dëkk Tëngéej te ñooñ samay mbokk lañ. Du ma bëre moom, te moo Caatu Yoff loola de.
Waaw, ñoo bokk xaritoo.
Waaw.
Wala wax ne ñoo bokk ay xamee.
Ñi may sotti gàllaaj ñoo dëkk Malika ak yooyu noonu.
Non, mais on sait jamais nag, ndax dégg nga li Prince wax ci Siteu, maanaam làmb moom gëm naa ni comme ni muy commencé di innover, dina dem ba lu bari bari wàññeeku ci côté
Dina changé waaye.
Non, Prince, xam naa kon seen wax yi la dégg rek.
Waaw, non, mais loolooy dëgg.
Waaw, seen wax yi la dégg rek.
Man de ba ma déggee
Xam nu keroog seetaan nga combat Tapha Tine Franc yi, wax Tapha Tine dafa manqué fit. Tapha Tine fit la wala mystique la? Yow tey soo doon analyser tey Tapha Tine.
Waaw, xam nga Tapha moom combat bi, wax dëgg yàlla, da ngay wax ni pare na ci côté yi.
Non, de manière générale Tapha Tine.
Waaw, moom la.
Ak ba si Balla Gaye tamit di nga wax tamit fit bi mooy des.
Ba ci Balla Gaye fit bi mooy.
Maanaam ba si Balla Gaye, Tapha Tine Balla Gaye di mu aborder combat bi.
Xam nga fit nag, yaakaar naa loolu est-ce que du ñoom.
Loolu fit la wala mystique la?
Non, man dama jàpp ni combat am bii moom contre Franc, yàlla mi ñu tiim lu tuuti rek mën na ko ñàkk ci loxo yàlla aussi nag la jaar. Xam nga bëri ku mel ni Franc yombul aussi. Franc damay wax ni boo koy bëri da nga koy préparer. Maanaam li nga koy préparer mooy mën nga ko préparer. Franc damay wax mbëri yëpp. Combat ma ak Balla taxul may wax nag. Mais damay wax mbëri yëpp, man su doon maanaam bala may jël Franc bëgg a bëre ak moom, dinaa ko préparer nii te làmb ji ñëw. Xool kan mooy Franc. Dafa am mbër yoo xam ne seen yaram màndi na mystique, mënatoo leen a jàpp dee.
Kon Franc sama réew la bokk.
Franc mbëru mbapat la, mbëru mbapat yaay booy neexul jàpp mystique.
Combat bi nag daa mel ni Tapha Tine ëpp mystique de.
Waaw, moom laa dafa pare.
Wala ngem.
Mais li ngeen teg mystique. Lay loolu mystique. Modou Lo contre Ama, xoolal lay Ama indi lépp nga xool Modou Lo. Te pourtant Ama da nga naan au contraire mystique bi mu yor moo ko daan. Man daal xam nga damay faral di tooñ sama xarit guy gi.
Waaw.
Boo xoolee ci wàllu mystique par exemple, moom bu njëkk day ànd ak yow sax sa kër bu ñëw du fa añ. Xam nga guy gi moom ku ko xam-xam ko ci loolu dama koy faral di tooñ. Léegi xoolal guy gi ci wàllu mystique léegi ak léegi nag lan la ko mystique féete ban côté. Parce que dafa am loolu boo ko gëmee à 100 % day dem ba day travail psychologiquement. Yow jàpp nga ni mbër mi lu xonk lii mu yëkkati sax yow sa àdduna yàqu na. Jàpp nga ni sa tànk bi mu tibb sa àdduna yàqu na. Mbër biir géew bu nit tibbee sa tànk sa entraînement doy. Wallahi sëriñ bi la dàq takk ci àdduna takk nag lu am la. Des fois nga gis mbër moo xam ne nag macha allah day dugg ci géew ñu takk ko ba dara du yëg. Wala nga gis ñu xabtal ko ba yëfi doof rek lay def. Après lay seetaan di wax ni man li ma bëree lan la. Des fois nga gis mbër moo xam ne nag dañuy nagamal aussi cër yi ba bu duggee ci géew bi rek day mel ni dara am fonctionné tul dafay am ci waaw.
Ok, léegi dama gis benn affaire boo xamante ne bari na ci làmb, mooy man damay bëre si andi ndox, andi fruit ak sondel guro. Assane Cissé def même chose, kii def même chose. Ndax noonu la war a demee wala ku ci nekk rek dafa am sarax boo xamante ne moom nga war a génne?
Warul dem.
Moo dëppoo ak sarax.
Modou Lo jamono bi mu daanee Ama kuy ñëw indi zone.
Zone bi waaw. Zone bi.
Te pourtant Ama na bokkul leen.
Après benn Bi la woon.
Dafay am. Waaw, moom lay faral di wax chaque fois. Ma ni comme doom bi nga jur yéen a mën a teg loxo te bokkul leen empreinte, ku ci nekk ak sa moroomam bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk sa sarax bokkul. Xam nga numéro téléphone yi rek déjà bokkul. Chiffre boo ci juum mu sonné ci keneen parce que mooy yëfam. Des fois nag loolu dafay dugal mbër. Des fois nga gis mbër moo xam sarax ba muy génne sax kii lay dimbali. Mais ndox moom déjà jàmm la. Man ndox moom damay wax ni ku ko waaye des fois nga gis kuy xëy di génne soow. Xam nga damay wax ni soow day woote. Soow day woote, da ngay xool tey ñiy tuur da ngay gis soow la ñuy kii pour li ñuy tuur ñëw. Kon yow déjà yaa ngi woo loo xam ne xamuloo lan la.
Yaa ngi woo loo xam ne mosuloo koo gis, yaa ngi woo loo xam ne bokkul ci yow. Des fois nga gis nit koo xam ne li muy def lépp da koy gaañ te du ci xam dara. Amaana nag yaa ngi dem di wuti, génneel ndox, ndox jàmm la. Sa fruit boo demee jëndal jox leen ñu lekk. Xam nga tey mag, benn mag dafay wax ni lu mel ni caaki rek soow. Mu ni exemple tey Balla mi bu ko doon génnee nit mënatu koo wor ci kaw suuf. Xam nga loolu sarax la.
Caaki rek soow.
Si. Tey boo koy génnee nit mënu laa wor ci kaw suuf. Léegi imaginel, xam nga am na sarax boobu mas naa ko wax. Tey da ngay gis mbër mu war a dem bëre ji jam gént gént ni fa mu jëm du baax. Mag ñi ne la kaay déedéet, génneel ay sarax ngir mu fànk la ngay gis, parce que gént du caaxaan. Xam nga tey par exemple li may faral di wax, boo tëddoon tey gént sa bëñ bi wadd, ñun la bu ko nettali, boo demul barzaq it am na kenn ci sa famille kuy dem barzaq. Laajteel ñi gént bëñ bu da wadd yëpp fuñ jëm.
Man ndawal laa doon dégg, ndawal.
Non, ndawal feebar la. Foo géntee ndawal bu xonk.
Loolu laay dégg ñuy wax loolu, mais ndawal soo ko déggee, soo ko géntee.
Non, wéré di yaram la boo ko géntee. Mais bëñ bu wadd moom foo ko géntee wala nga génte sa benn mbokk di naaw di jëm ca kaw, bu ko nettali. Génneel sarax, waaye boo ko nettalee rek wala gis li nga gént.
Kon boog nit ku nekk dafa am saraxam kon.
Day gént ay muus.
Di gént ay muus.
Ay muus.
Ay muus loolu aussi.
Xanaa waaye problème la
Na nga am rab.
Dama koy bëgg di laajte chaque jour.
Ay muus.
Maanaam muus, muus mu ñuul.
Muus, waaw, ay muus.
Muus mu ñuul.
Waaw.
Ah, muus mu ñuul la, am na lu ci mag ñi doon wax góor. Ça veut dire xam nga jamono may reetaan lool.
Da nga koy gént.
Non, dañ ma koy laaj, dañ ma koy laaj.
Non, dama ne ndax da nga koy génn.
Non, dañ ma koy laajte loolu.
Yàlla
Waaw, may laajte loolu boobu ak léegi te comme man firikatu gént yi damay faral di kii léegi.
Nee na moom day tëdd di gént ay
Muus, xam nga muus yi Yenn saa yi moo tax ma ni ko ma doon ko doon laaj.
moom ngay gént muus yi.
Xam nga muus
Boobu problème la, boobu la, bosam la.
Dama lay wax sarax.
Waaw, sarax la.
Génneel dugub.
Dugub.
Bi ñu soog.
Wax ko ko kon ne ko bu génne dugub.
Dugub bi ñu soq. Waaw.
Mais man ak Gora Ndoye mën nañ bokk lu ñu gént te duñu bokk lu muy kii signifié.
Waaw, xam nga gént dafa, xam nga dafa am ñoo xam ne déjà lu ñu gént dañuy gis. Am na ñoo xam ni lu ñu gis da ngay jëw ñu ne lii gisoon nañ ko. Des fois mooy li ma wax, nit mën ngaa takk ko sa rawaxaan mu lay won, wala nga ànd ak àndandoo bu bon aussi mu lay won. Loolu dafay am, loolu doo ko jàppee gént. Mais ki tëdd opté wul léemu tëdd gént par exemple ñu dem di ko dàq muy daw bu dugg ci pax, dafay dem mbërëb làmb. Tey boo géntee loolu, war na leen bis bii nga jëm baaxul. Léegi nag loo war a def mooy da ngaa war a arrière. Léegi arrière bi ngay def mooy nekk di génn, mais du sangu de, génne sarax, parce que sarax moo koy débloqué. Mais jàppal ni boo tëjoo continuer di sangu da ngay gën a tëju. Waaw, nit foo tëjoo continuer di sangu, wallahi da ngay gën a tëju. Mais booy génne sarax mooy déblocage bi.
Soow yi nag, soow yi, est-ce que ñëpp a war a tuuroo soow? Parce que dañuy gis léegi mbër ñëpp, mbër ñëppay tuuroo soow.
Rab la, soow day woote. Soow foo ko tuuree.
Kon mbër Waaw.
Néew na nit di defar lu weex te tuuruwul ci suuf.
Non, soow moom affaire xàmb la, affaire rab la.
Justement day woote. Léegi yow la nga woo lan la? Gis nga lëg daaru mbay mii ci Dakar.
Waa Fass ko daan def.
Lëg daaru mbay mii ci Dakar.
Ah, borom soow bi nag.
Waa Fass yi lébu yee leen yoroon. Te lébu yi ay
Waaw, mbër bi ñu woowee borom soow nag. Borom soow bi.
Ba pare?
Non, mais Diop day soow crème lay andi.
Ah, mais soow laa wax di soow soow rek.
Déet, soow du soow de.
Ah déet, soow soow la.
Non, xoolal Lamine.
Non, ma ne.
Am na tegtal.
Soow crème mooy lan?
Non, day am sax tegtal.
Diop de yëmbal la dëkk.
Waaw, day am sax tegtal.
Ah bon, nga foofu dëkku lébu la.
Bu tuuroo soow soow la.
Foofu dëkku lébu la. Non, biri daal, non, biri daal moom ay kii la, caaxaan la.
Yëmbal Kër Masaar yooyu yëpp.
Biri daal moom caaxaan la.
Xoolal tey gis nga lëg daaru mbay fee mu toog, pourtant saraxam ngay teg mu ñëwal la.
Waaw.
Léegi présidence su Lëg Daawur, maanaam bu ñëwee après lu muy def?
Mais dafa am bés.
Ah, Lamine, li nga laaj diis na.
Lëg Daaru dafa am bés boo koy woo.
Dafa am bés yu ñu koy woo.
Dafa am bés boo koy woo.
Xoolal du Njaay Kumba Rose, boo xoolee da daan sëpp tànk bi tëgg juróom-ñaari galeñ.
Waaw.
Kan la daan bàkkal juróom-ñaari?
Waaw, Lëg Daaru Mbay. Lëg Daaru Mbay Sumbal mbaa nga yumbal.
Sànq ñëwul mu taxaw.
Sas.
Sas, waaw, lan moo tax ba pare juróom dóor dig dig ba juróom-ñaari mat
Waaw,
Juróom-ñaari.
mu dóor a jug, te sànq lëg daaru ñëwul ci bàkk du jug.
Mais kon ay Doudou Ndiaye Rose.
Mais nag moo tax ñu bëgg moo tax ñu ne
Ah, ñooñu ay
Kon sabar affaire jinne la.
Sama maam dafa bokkoon ci ñuy tuural Lëg Daaru.
Bien sûr.
Sabar yëfu jinne la.
Sunu kër ci Medina.
Waaw, li ñuy jàpp di tëgg di fecc rek.
Xoolal, xam da ngay gis tey ndëpp am, nga gis ku solo ba rafet dem ñu tëgg galañam mu daal.
Mu daanu yes.
Demal ndëpp.
Man de mos naa seetaan ndëpp mais mosuma daanu.
Mais ana sëtu Lëg Daawur moom?
Te su boobaa lii lañ koy pour mu jóg Affaire yi
May Dieye Faye la defe naa, est-ce que May Dieye Faye?
Waaw, pour mu jóg, parce que li mu àndal mooy bëgg yëngu.
Idrissa Ndiaye.
Waaw, ñu koy jox ay meew Gloria ak ay détails.
Sabar. Ci wàllu làmb sabar.
Kii boppam lay xool.
Ah waaw, fii laa bi laaj tam na dara de.
Nënd nag dafa bëri, nënd nag dafa bëri façon.
Dafa bëri façon.
Ça dépend ci niñ ko ëwee.
Façon, waaw.
Waaw, yàlla yàlla musal.
Niñ ko foore.
Ni ça dépend ci
Am na gaa yoo xam ne dëgg pour ñu jekku la.
Pour ñu jekku, waaw.
Pour ñu jekku la, am na ndënd yoo xam ne lañ koy tëggee di ko xëcc sa fit bi mën nay tëf tëf yi ba ñu jël ko du yóbbu te xamul la.
Waaw, parce que bëri na mbër yu daanu. Ci ndënd lañ leen di jaar.
Nga gis mbër moom boo jàkkaarloo moom tëb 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 rek sànni galañ bi rek fit bi dem.
Dem.
Am na ndënd yoo xam ne at baat lañ koy tëgg.
Am ci yoo xam ne sax maara day taali gaa yi ñuy woowee.
Waaw.
Xam naa jam dina xam ne weex gaa yi ñuy woowee borom kii yi dèjà maara day taali seen ndënd yooyu. Waaw, mooy
Ñan?
Vaudou yi ñi bu ñu waree faat.
Waaw, nitu guddi rek.
Waaw.
Par exemple, tey bu ñu lay wooj dëgg, lu ñu lay woojee ndënd bi ñuy tëgg, lan lañ koy tëggee?
Bu bi ñu bokk.
Waaw, deretu nit, deretu, waaw, deretu nit lay doon, kii deru nit lay doon.
Deru nit lay doon, waaw.
Ñu koy tëggee kii lu bokk ci nit. Da ngay gis bu ñu nee diw tëb tëb, moo tax nga jékki-jékki ni bërët